Def lu ko neex ba bëgg a dem ba jël sa bakkan, wante su demee ba ñaaw, yow ci gàttal yow yaa koy jox ndàmpaay. Noonu la mbir bi demee. Ñu ne ma su ma fayulee 25 millions yooyu, dañ may contrainte par corps. Contrainte par corps mooy ci gàttal mën naa yeewu suba, gars yi ñëw jàpp ma rek yóbbu ma kaso. Waaw, sànq ndeysaan maa ngi taxaw, su ma yaay di ma ne waaw, man bugguma xam lu xew, maa ngi dem jëli sumay urus, maa ngi jaay xaw ma lan. Ma ne ko yaay booy, ma ne ko wax dëgg yàlla nag man yoruma 25 millions. Waaw, xaw ma nag nu muy demee nag, wante ku ma bëgg tamit yóbbu kaso, wax dëgg yàlla danga ma yóbbu fu ma miin rek. Wante lu ma xam, wante lenn moom xam naa ko, danga may jaay doole kese, parce que yow tamit dañ laa condamné te yor nga 200 millions, te yow tamit wax dëgg yàlla justice la condamné. Kon nag man su ma naree fay 25 millions, yow tamit nga góorgóorlu tamit fay tamit 200 millions, du noonu. Maa ngi remercier suma xarit yi, parce que maa ngi dégg léegi nii suma xarit yi nee nañu dañuy def xawma cagnotte, dañuy cotiser pour fay 25 millions. Ah, ba may politique ba tey nag, wax dëgg yàlla tey am naa duma metti, parce que lu ma gëm mooy dans un état de droit, nit mënu la fekk sa biir place nga nekk autorité, ñu ñëw pour jël sa bakkan, yàlla suturaal la pendant 10 ans, lu ëpp 10 ans ñu lay toroxal ci biir réew mi. Tey ñu taxaw ñu ne la waaw, te lu ñuy def nii dafa doon lu ñaaw, parce que ñoom nee nañu wut nañu ci dëkk bi, mais gisuñu lenn lu fi Barthélémy Dias moomal boppam ba ñu mën ko jël pour mën ci génne 25 millions yi. Waxuñu dëgg, waxuñu dëgg, parce que suñu demoon tey di interroger rek ci notaire yi, ñoom xam nañ ko am naa kër Bambilor fële ci cité Akis, am naa fa kër. Maa ngi jënd kër gi ëpp na xaw ma ay 8 ans, xaw ma 9 ans. Maa ngi koy jënd devant notaire, devant maître Moustapha Ndiaye. Su ñu demoon tey di interroger les offices de notaire, ils sauront que moi, Barthélémy Dias, je suis propriétaire d'une maison à Bambilor, dans le département de Rufisque, à la cité Akis. La vérité, il y a une volonté manifeste de mettre Barthélémy Dias en prison. Ça veut dire, gis nañ kër gi, wante ñun kër gi intéressé wuñu. Dem nañ ci compte yi, mais compte yi amul xaalis. Homme politique du am xaalis, lu mu am yëpp da koy bokk ak mbokk yi. Ñu ne la waa maintenant comme mbir bi ñi la mbir bi demee, yow maintenant di nga fay 25 millions par force. Te comme xam nañ que yow yoroo 25 millions, soo ko fayulee dañ lay dugal ci kaso bi. Su la dugalee ci kaso bi, indiwaat ay tappale pour ne waa dañ lay révoquer ci mairie de Dakar. Mairie de Dakar fa laay daanalee. Wax naa leen bàyyi leen di catu mairie de Dakar, bàyyi leen di ko catu. Ci mairie de Dakar fa laay daanalee. Dafa am ay nit ñuy fooyee seen xel, ñoom nuñ ko gisee tey mooy comme jaay nañ ko doole ci assemblée nationale, jàll na, dañ koy jaayaat doole fii ci mairie Dakar, fokkati mairie bi ci ay loxoom.
Bu la ma jooloo waay guys.
God have mercy upon us.
Bu la ma jooloo waay, dama kontaan ci yéen.
No.
Dama kontaan ci yéen quoi, barki alxuraan. Gars yi def noonu quoi, kontaan naa ci yéen daal, aw ma seen fay. Yàlla na yàlla fay.
God have mercy upon us.
Yàlla na yàlla fay sama gars yi, kontaan naa ci yéen. Seen taxawaay ba yàlla na yàlla fay, may leen gudd fan ak wér. Ngeen fekk lépp ci tey.
No.
Ay waay sama gars yi, ndeysaan, eh Allah, gars yi, kii du xaju balko. Mais yéen gis ngeen xaju, est-ce que déglu ngeen xaju balko ba? Mais yéen xaju balko moom mu ngi yërëmtalu. Ah ndeysaan, ndeysaan, oh ah, mais da nga doon jaay ne bandi nga, da nga doon bandi bandilu, di nga wax ni Ousmane Sonko dina la rey politiquement wala nga rey ko, loolu nga waxoon. Ah, instant bi yaa ngi dee politiquement de, te Sonko laala gula nag. Na leer sa bopp, sa mandat wu député bi nga ñàkk du Sonko, te fi mu toll nii sa mandat wu sa mairie boobu, ah, yaa ngi en danger. Léegi nag xaalis bi nga fay war a fay Ndiaga Diouf yee, nee nga sa xarit yi dañuy wax ne dañ lay kañotal. Ay waay, ay waay, àdduna mu solo quoi. Ndeysaan, nee na affaire da koo metti nag, mais nag mais du ñu na la leer, parce que bi ñu lay atte dama koy fàttaliwaat boobu Diomaye, président Diomaye ñëwagul, Sonko ñëwagul, ñoom seen yoon nekku ci benn. Ñaareel bi si des, justice bi fi nekk day appliquer li nga xam ne moom mooy yoon rek, loolu la def. Waaw, bu fekkente ni dañ la daan ne la da nga war a fay famille Ndiaga Diouf 25 millions, fayal. Léegi nag nee nga yoruloo, mais li ma gën a def ay retaan, xam ngeen lan la? Maanaam moom gaa moom nee na yorul, mais nee na gars yi dañu dugg fépp wër pour am lu ñu jàpp ci moom, mën koo dem jaay ko, fay ko, jox famille Ndiaga Diouf. Nee nañ ñu xool, gisuñu dara, maanaam gisuñu ne yor na bien bu mat 25 millions. Léegi nag moom mu def conférence de presse ne leen kaay leen ma wax leen, man am naa benn terrain fële, xaw ma fu mu waxati noonu, xaw ma si bi xotaan la, xaw ma. Xanaa loolu mooy dem leen ngeen jël terrain bi ngeen jaay ko. Ah yow, gars yi ñu ngi wër gis ñu nga leen kaay leen am naa di leen wan li nga am, loolu mooy jël leen ko. Mu ne nee na gars yi au lieu que ñu dem jël terrain boobu nga xam ne moom la am jaay ko, defuñu ko. Mais moom nee na li ñu bëgg mooy dañ ko bëgg a jàpp tëj ko ci kaso bi. Mais yow boo amee 25 millions yoo fayee, luñ la jàppee? Yow fi mu toll nii normalement yow da nga waroon tëddaat un mois, parce que sa 6 mois yi da nga tëddoon 5 yi, mu dese la benn weer. Amel nga ñu un mois yoo waroon tëdd, tëddagoo ko. Fi mu toll nii gars yi di négocier loolu. Lii nag yoonu état bi nekku si, da ngaa war a fay famille Ndiaga Diouf. Atte bi loolu la wax, lijjantil 25 millions nga jox leen ko. Soo ko yorul, ah, comme ne nga yor nga terrain, gars yi nañ dem xool terrain bi ngay wax rek. Bu ko defee ñu xool ñaata la mat. Bu matee 25 millions xayru, bu ko matul après nga ut loo si mottali rek, parce que mooy loolu. Ah, affaire bi lu metti na la, mais ñun nag suñu yoon nekk si. Waaw, affaire yi moom comme da nga ne gassa gassa la, nee nga xaw ma dina la rey politiquement wala nga rey ko. Ah, fi mu toll nii moom yaa ngi dee politiquement te kenn rey la. Mais nag affaire mandaam bi dafa am lu ci maître Ngagne Demba Touré wax lu am solo démb. Nag maître Ngagne Demba xaw naa rey gan gi, mais diglu leen li mu wax ci mandat wu kii bi, xaju balcon bi.
Ci loolu nag la article L 277 waxee loo xam ne nag dañu koy lire pour Sénégalais yëpp comprendre, ñun ñëpp ñu harmoniser. Article L 277 bu code électoral daf ni: tout conseiller municipal qui, pour une cause quelconque, se trouve dans l'un des cas d'inéligibilité ou d'incompatibilité prévus par la loi peut être à toute époque déclaré démissionnaire par le représentant de l'État, sauf recours devant la cour d'appel dans les 10 jours de la notification. Et il termine par dire que tout électeur municipal peut saisir le représentant de l'État ou la cour d'appel lorsqu'il constate un cas d'inéligibilité ou d'incompatibilité. Ñu ni képp koo xam ne conseiller municipal nga, te maire bi conseiller municipal la, boo xam ne da nga nekk ci cas inéligibilité wala incompatibilité. Inéligibilité mooy moom lu ko dal, yoon na la daan daan boo xam ne mënatoo inscrire ci liste yi, mënatoo éligible. Incompatibilité mooy da nga exercer fonction boo xam ne mënoo ko boole ak fonction maire, comme par exemple tu es préfet wala maire wala militaire nga wala magistrat nga. Bu dee da nga nekk ci cas yooyu, mun teg ci nag dafa am mot boo xam ne moom laa bëgg ñu faram-fàcce ko, mooy cause quelconque ak fait bu mun di tax inéligibilité am. Ñaareel bi mu ne à toute époque ak période bu mun di doon, moo xam da ngaa inéligible ba pare ñu doog la fal, wala dañu laa fal nga doog inéligible, te mooy li dal Barthélémy Dias. Loi bi ne à toute époque, ci période bu mu munti doon, mën.
Nañu la déclarer démissionnaire. On parle pas de révocation, on te déclare démissionnaire. Kan moo koy def? Ñu ne le représentant de l'État, muy préfet. Su ko defulee, électeur bu nekk ci ressort boobu, ci liste électorale bu ville de Dakar bii, ci 19 communes yi, mën na saisir le représentant de l'État, représentant de l'État muy préfet, daal di ne déclarer ne Barthélémy Dias démissionnaire parce qu'il se trouve dans une cas d'inéligibilité. Te loi bi nee na moo xam cas quelconque la, mais à toute époque. Foofu doo distinguer. Kon lan moo waral bu fekkoon ne débat bu sérieux, bu sérieux wul la, est-ce que dina ko jaral jug di coon yi? Est-ce que dina ko jaral manque de sérénité bi ñu gis ci moom? D'ailleurs, ce qui est habituel. Kon Barthélémy Dias moo leen gën a xam ni du suñu responsabilité. Encore une fois, bu yoon appliqué woo ci fan yi ñu jëm, mën na bañ a nekkati meeru Dakar. Dégg naa am na ay Dakar waa yu bind loolu, dañ koy bàyyi ak ñoom ñi nga xam ne gisee nañ noonu, et j'en fais partie, te dinaa ci ñëw lan moo tax. Mais ñoom bàyyi na gay, xëy na ils vont faire ça parce que xam naa da ciy kontaan.
Léegi ginnaaw Yàlla dogal na ne électeur boo xam ne électeuru Dakar la, mën na def recours bi wala yu demee noonu pour moom mu ñàkk mandaawam bii di mandaaw mairie Dakar. Gars yi, góor du yaram góor. Bayna Gueye, Bayna Gueye, sa waay jàpp na la, tëj na la fi kaso, jiiñ na la fi ne yaa ko doon, yaa doon bëgg a taal këram, xaw ma lan ak lan ak lan. Teg nga fi sa banderole ci koñ ba, mu ñëw dagg ko, bundu xataal na la, xatal na la, def na la lu nekk. Àdduna bi yëpp seede nañ ne Barthélémy Dias déggal xaju balcon, jëf ju ñaaw ju nekk jëf na ko Bayna Gueye. Léegi nag Bayna Gueye fi mu toll nii firi bàcc la, yox jëli ko, mairie bi yox la jëli ko. Fi mu toll nii nag, ah, yéen waa Ndakaaru mën ngeen a fexe ba nanguwaat seen mairie, parce que ki ngeen ko joxoon matu ko, wonewul kilifteef gi, wonewul njàmbaarte gi, ba noppi di wër di jaay bandi bandilu. Instant bi ci yërëmtalu la toll. Léegi nag waa Ndakaaru, yéen a moom seen mairie, war ngeen ko mën a jëlaat, am ngeen droit jëlaat seen mairie, yéen a ko moom. Mais fi mu toll nii affaire bi c'est simple. Ah, dégg ngeen li maître Ngagne Demba Touré wax, da ngeen di dem rek dóor recours bi. Bu dee mënoo leen ko, Bayna Gueye rokk mi rokkaan, góor du yërëm góor, dem leen ngeen récupérer seen mairie bi, parce que ki ngeen ko jox matu ko, matu ko. Fi toll nii boo leen wër ko gën a jaaxle ci àdduna, ki nga xam ne moo gën a jommi ci àdduna fi mu toll nii, da ngeen di jàpp Barthélémy Dias. Booy wër ki gën a jaaxle, jàpp ko. Te nag guerrier guerrier lu gi mu doon jaay, man waroon na maa gis ci lii mu wane ci ak ngëryeem, mu wane ci jàmbaaram, mu wane ci gayndeem, wane ci fit bam ci daan wane. Wala moo tax tey nga ñëw di jënd glace, di taxaw di yërëmtalu naan sama yaay day jaay ay kurus, ah, ma ne ko yaay muñal. Ay, Yàlla baax na. Àdduna amul solo de, affaire yi nii rek la. Waaw, comme yow da nga war a ne léegi da nga bandi, da nga sadik, da nga lii, da nga lii, yow dinañ la summi ba nga seet wicc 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 ba dootoo jar dara ci digg Ndakaaru. Xam nga yow électeur bu la mën a tee def dara ci réew mi amatoo ko, amatoo ku la mën a def maire wala député, parce que da ngeen a tuuti ci réew mi, bareetoo leen, yéen dee ngeen politiquement. Comme nag politiquement c'est fini, li la fi jot a dese akus néew ci maire bu Dakar, waa Dakar lay neex ñu bàyyi la nga doxal, waa Dakar lay naqari ñu jële la fa. Te yaakaar naa ne boo leen neexoon au moins sa bureau de vote ba nga doon voté di nga fa gagné. Mais yow Dakar ak li ko wër gagné woo fi dara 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 dara. Yaa doon wax yaay borom Dakaaru, fi mu toll nii sa gaale sax, fi mu toll nii gaale ba nga dëkk nekkoo borom, parce que boo moytu gars yi dañ koy jaay fayee ko famille Ndiaga Diouf. Kon yow fi mu toll nii yaay borom lan? Yaay borom làmmiñ, te làmmiñ bi moomatoo ko, ndax yaay nii di yërëmtal. Yaay sax loo moom, loo moom waa Ndakaaru ñoo moom seen Ndakaaru, te ñoom fi mu toll nii doyal nañ ci yow. Buñ doyalul woon ci yow, élection yi paase da ngay gañe Ndakaaru, mais munoo sax gañe sa bureau de vote. Kon waa Dakar pare nañ ci yéen. Léegi nag yéen waa Dakar, jug leen ngeen récupérer seen mairie bi. Boo leen jaaree ci yoon, yoon da leen di joxaat seen mairie, parce que loi yi moo ko wax, article 277. Problème am na de. Ay waay, article bi fu mu jëm ak Barth, xajubal ko. Ndeysaan, Yàlla baax na. Ay doon sarik sarik lu rek, di jaay bànni nga, di jaay wëyu nga, di jaay kooba nga. Da nga war a continuer ci sa bandi bandilu googu. Yow nenu baxal, yow kii, yow bu xaju balcon. Maa ngi naan moom tamit nenu baxal, maa ngi koy fàtte moom. Waaye yéen génn, mais nenu baxal lan moo tax mu gëj a def conférence de presse yéen? Ah, koo xam ne semaine bi daan na ci def ñaar, mais instant yi élection yi bu mu jàllee ba léegi dégguñu ko. Mais nenu baxal doo génn nga soutenir sa tête de liste bi? Xanaa du seen doo leen benn comme ni ngeen ko waxee woon? Ah, mais sa nit bu nekkee ci jafe-jafe da ngay taxaw. Barthélémy Dias ba muy far ak ñun, bu nekkee ci jafe-jafe gars yi dañuy taxaw soutenir ko. Mais instant bi mu ngi ci jafe-jafe, mais ana yàgg a baax, ah, ana kii maaji maaji, ana Anta Poussé. Ah, man yéen ana ngeen daal, ana ngeen? Wax dëgg Yàlla, ni ngeen di seetaane seen waa ji ñaaw na. Man fi mu toll nii dama commencé jaaxle si yéen. Seen ànd bii du àndu dëgg. Doo leen génn ngeen toog ci wetam, ngeen soutenir ko, ngeen jàppale ko, parce que yéen a fi woote woon ne yéen benn ngeen, léegi da ngeen ànd booloo bokk ndey ak baay. Kon ku si am jafe-jafe sa morom da koo war a gis. Mais yéen ay yéen a ngi ci la ngeen nekkoon ba léegi rek, gëmoo leen dara. Mais nag Bart, dégg ma naan la Bart xaju balcon, mairie bi danga ñu koy abalaat ndànk. Soo paree nga dem wuti ji 25 millions yoo fay nag waa famille Ndiaga Diouf. Lii la la Sénégalais yi di laaj, nga yërëmtalu noonu di ñammi ñammi di nga xam ne yow réewoo.
Jógal.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam ne dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaan ko Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci bi néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.